Chef Aïda, CMK, Collège d'excellence Mohamed Rassoullah de High, Optique Vision Plus Sénégal, Senwave, seen application yónnee ak jot xaalis bu jóge bitim réew ñëw fii ci Sénégal te doo ci fay dara. Ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jaajëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi déglu RFM, jërë ngeen jëf. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Ndoye Bane nag Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziaraat naa la.
Maa ngi lay ziar, di lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yeeg xol yeeg partout. Boo foo tourné rek jàmm ngay wër. Ku ni amin yàlla na nga am jàmm, ku ni woon amin sax yàlla na nga am jàmm.
Amiin.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jaa ngeen jëf waay.
Ñëpp bëgg nañ jàmm, Bane.
Waaw.
Te ci boole rek ak tuuti ay kii rek, ay suu yoo xam ne ci mën na jënd ay xar ak ay sobleeg xeeti sax.
Waaw, yàlla na Yàlla def dara
jàmm rek tamit, xam nga loolu rek du doy tamit.
Waaw, jàmm rek di nga jàmm, mën nga ko am, mën nga am xar ak lépp te doo am jàmm, mën nga am milliard.
Li muy wax nii mook jàmm ànd.
Am jàmm amaale.
Li muy wax nii mook jàmm ànd.
Ah Ban, yow Njaay, nit am na jàmm ju doy ba pare xiif.
Ak ñàkk fi la ñàkk jàmm tàmbale.
Loolu tamit dëgg la. Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax. Maa ngi nuyu inspecteur, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Amiin.
Li oustaz Aliou Sall di wax rek nga cay teg, yàlla na Yàlla def dara suñuy poche.
Dëgg la de.
Yàlla def dara suñuy poche, loolu la rek. Surtout jamonoy tabaski gi. Bala ñuy sori, mooy taximan bi ñu doon wax démb ne dafa am benn waay bu ko jëloon. Mu maanaam Dugal ci xar.
xar ma.
Jiital moto bi dem ba mu yàgg gisatul taximan ba. Taximan bi def na ci jëfi nit ku jub. Ndax bi mu réer ak waa ji dafa dem ba police bu Médina bàyyi fa xar ma.
Avant xalaas di jeex.
Avant, voilà. Ca la waa police bu Médina woote. Ne fi la taximan bi indi xar mi. Donc def na lu rafet. Te comme fii lañ ko waxoon.
Waaw.
Ba ñu bari jàpp ne taximan bi da ko def jëfu njóobeen. Te taximan bi dem dikk Njaay la sant. Def na lu rafet, delloo na xar ma police.
Dëgg la de, dëgg la de.
Donc fa def yóbbu na ko fa mu ko war a yóbbu. Voilà, mi ngi noonu quoi.
Ci sant tamit commissaire Sow bu baax a baax a baax. Ak waa Medina yëpp yëpp.
Mbokk Njaay la.
Ak police Medina yëpp.
Commissaire Sow bu police Médina.
Police Medina, waaw.
Médina moom ku fi nekk te coow jibu rek jàmbaar.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw.
Dëgg la de.
Nu ñuy def.
Ñu doxal.
Doxal, ñu doxal.
Waaw.
Démb am na fu ñu tolloon te waajum sàccum oto ba de. Waajum jëloon oto ba yóbbu.
Waaw.
Waaw.
Yaa nga ca woon.
Waaw, ñu nga ca woon. Ma ngay topp oto ba. Porté na plainte, ñu koy topp. Def naa dem nañ ba fan terrain.
Ñu ngi doon yem ci.
Fañ joxante
waa ji mu ameloon.
Waaw.
Te mu jëloon oto bi daal di ko koy jox.
Waaw.
Daal di koy wax place ba mu war a taxaw.
Waaw.
Ñu fekk ko fa daal di koy jox deux.
Waaw.
Mu jël ci moom lim moom indil ko li ci des.
Waaw.
Te kooku tamit moom dafa ameel kooku.
Kon Déglu.
foofu lañ tolloo. Ayca.
Woo ma ni ma yéen a ngi foofu. Léegi bi ñu demee ci dem ci station bi, ñu dugg ci benn ruq gaare fa suñu oto, ñaari oto terrain basket bi, daal di woowaat Mamour ni ko ñëw nañu foofu ba mu séennu. Waxoon na comme waxoon nañ ko ni ko paa bi ñoo ànd, man dañ maa écarté, ma nekk fële à côté. Ah, bi ñu taxaw foofu ba mu ni séen naa leen, mais yéen gisu leen ma. Alors xaaral ma wax oto bi mu génn. Alors ma wax oto bi mu génn, ça veut dire que moom dawalu oto bi. Am na koo xamante ni Mamour daf ko leboon 850 000. Alors léegi nag kooku 2 fan muy topp Mamour, mais mënu ko gis. Léegi nag bi mu ñëwaatee foofu te ci secteur boobu fa la yaayam dëkk, secteur boobu bu Malika boobu, xaw ma Kër Massar, fa la yaayam dëkk. Alors léegi nag waa ji bi mu gisee Mamour ak oto bi, moo arraché caabi oto bi ci Mamour ni ko bala ngaa buuse da nga maa jox sama 850 000. Léegi nag Mamour xam ne moom affaire oto bi cóol na carrément.
Mu ni ko léegi génneel oto bi nga taxaw ci trottoir bi ci kanamu terrain basket. Am na ñi nga xamante ni ñoo jóge Thiès, daf ko nax ne ko am na ñoo xam ne ñoo jóge Thiès, ñoom ñoo ma war a indil 2 millions 500. Bu ñu ma indilee 2 millions 500 yi, yow dañ la koy jox, ah nga dañ la koy jox nga jox leen oto bi. Waaw, bu ko defee yow da ngay retirer sa 810 000 francs, jox ma sama xaalis restant, nga dem, ma dem, ñoom ñu dem ak seen oto. Xam nga li ma bi muy wax loolu, boo fekk na moom fi mu taxaw di ko wax ne ko egsi naa ci trottoir bi taxaw, booba fekk na ñi ma àndal ñu ngi taxaw, mais dañ ko won ginnaaw, xool wanuñu ko kanam. Après bi mu taxawee nag ba wax ak Mamour ba raccroché, ah Mamour ni ko ñu ngi foofu, maa ngi leen di woon ni leen oto baa ngi foofu. Daal di ni ko daal di ni fëgg verre oto bi nii, mu wàccee verre bi, mu ne ko yow laa war a jox 2 millions 500 ci koo xamante dafa war a jël 810 000 am. Ah mu ne ko waaw, mu ne ko voilà, ñun ñoo jógee Thiès. Léegi bi ñu duggee ci oto bi nag, ñeneen ñaari gars yi mu àndaloon, sama gardien doom bi ak xaritu sama dëkkandoo bi, ah daa di jaar ci beneen côté bi, kii bloqué porte avant bi, kii bloqué porte beneen porte bi. Ñu ni ko oto bi dañ ko sàcc, Mamour dafa sàcc oto bi, ñun ñoo moom oto bi, dañ moom la ñuy ñëw jël si. Kon xam na ni mënatul a jot léegi, dootul jot xaalis. Ñu immobiliser waa ji, dugal ko ci oto bi. Ci noonu la ñu yóbboo waa ji foofu. Ba mu demee ñu téye ko, garder oto bi, joxaat ma rendez-vous démb. Alors léegi Mamour, oto bi ba muy dem dafa yóbbaale woon sama caabi beneen oto. Alors dafa yóbbaale sama caabi beneen oto. Léegi nag bi ñu ñëwee war a dem marqué ji kii, entre temps ñoom fexe nañu ba jot sama numéro. Daa mu daal di koy jox yaayu Mamour. Sama kër la jullee tàkkusaan démb, di ma ñaan njëkk pour ma dindi plainte bi. Mais problème bi lan la? Ma ne ko boo ñëwee, comme daf maa téléphoné, ma ne ko bala ngaa ñëw na nga fexe ba Mamour jox la sama deuxième clé bële nga indi ko, parce que boo dikkee te indi woo clé bële, man moom dama lay déglu nga wax, waaye du ma ci mën a tontu, parce que man sama caabi laa soxla. Mais cela n'empêche que maire bi ñëw. Léegi bi mu ñëwee toog waxtaan ba tàyyi, ma ne ko ana caabi bi, andi nga ko? Mu ne ma déedéet, andiwu ma ko de, waaye dina ñëw. Ma ne ko man de kon dama lay déglu rek ñu waxtaan, en tout cas ci diggante jullit ak morom, mais munu ma laa wax wow na, munu ma la wax tooy na. Ay affaire u retirer plainte, yow loolu moo la intéressé. Man sama oto bii nga xamante ni yor nañ ko, xoos ko, dugal ko fu nekk, ah ci automatique bu sensible, xaw ma lan la ñuy lan fi mu ne nii, lan mooy lan, fan la oto bi mujj ak nan la, lan moo ca nekk exactement. Pendant une semaine xale boo xamante ni fekkagul ci nen ba Yàlla dogal ñu teg ko loxo, man du ma mën a tëb tëb rek jël oto bi noonu, fokk ñu delluwaat ci yoon. Moo tax bi mu ñëwee mu ne léegi maa ngi dem, dinaa def le tout ak ay magam, fexe ba jot Mamour mu joxe ñu, mu jox ñu caabi bi ma indi la ko. Magu Mamour woo ma ni ma ana maire bi mi ngi foofu, yow ay géy noo? Ma ne ko waaw, man maay géy, waaw. Mun ma yow la Mamour jël sa oto? Man ko man la jël sama oto. Mu ni ma parce que Mamour joxe na caabi bi, jox nañ ko benn moto, léegi mi ngi taseeg maire bi pour jox ko caabi bi bu ñëw andil la ko pour ngeen mën a continuer waxtaan bi. Léegi bi ma waxee loolu, booba fekk na soxna si dem na ci SDE bi. Léegi nag entre temps ci laa téléphoné man ki nga xamante ni moo yor dossier bi, xaw ma inspecteur la, xaw ma accident chef, xaw ma lan, ni ko ah yaayu Mamour day ñëw na ci sama kër, mais woo na ma, nee na mi ngi ñëw indil ma caabi oto bi. Mun ma oto ban? Oto bu weex bi. Ma ne ko waaw. Mun ma bu ko indee bu ko laal ak sa loxo, bu ñëwee ne ko àndal ak moom yow ngeen ñëw commissariat fekk ma fi. Bi ñu demee moom la mu doon wax lépp mooy problème mu retirer plainte bi, parce que du ma làq doom dóor doom, ndax kii ñu téye fii deful dara, sama doom moo ko moo tax ñu jàpp ko, nangam ak nangam, wax a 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 wax ni ma day ñaan njëkk. Léegi policier bi ni ma li ngeen toog di wax yàgg na, léegi c'est simple, kii jàpp nañu ko, ah kii jàpp nañ ko, te moom mii dañ ko waroon a téye, mais moom déjà doom ji Mamour mi nga xamante ni moo sàccoon oto bi, ay magam téye nañ ko, mu nga ca kër ga, na jël taxi dem jëli ko andil nu ko police.
Dégg nga foofu leen tolloon. Maire bi ndax dafa am chance ne dañ ko naroon a téye pour jëli doom ja. Kon bokk ñi nga xam dañuy jaay oto nañ bàyyi xel ci histoire bi. Histoire bi nag daanoogul, xam naa ni tey dinañ xam la ca topp ba xam waa jàpp nañ ko déet. Suñu fa jógee Njaay, mosoon naa la fi indi benn waay boo xam dafa am juróom doom, benn doom ci ñaari jabaram yi, te ñaari ñoom ñaari juróom benn doom yëpp gum silmaxa. Yàgg na, mat na, war na mat 3 at. Waa ji dafay ñëwaat. Aba mosoo gis loolu de.
Jërëjëf.
Juróom benn doom ku juddu ba am 7 ans silmax ba léegi nii dara avancé wu ci. Déglu ko Njaay.
Ndax dama am njaboot joo xam ne daal juróom benn xale yoo xam ne daal dañoo jikki-jikki daal duñu gis. Par dañuy toppante. Ku ci dem ba toll dugg école daal da ngay jikki-jikki daal di làmbatu. Su ma ko yóbbee ñu ne ma Cataracte la. Finalement ma yóbbu kenn ki, bi ma yóbbee ko Dantec, ñu xool ko, ñeen ma cataracte la, ñu opéré ko. Opération bi, bi ñu ko opéré, gisuma ci benn tane. Mook ñàkk opéré ñoo yem. Keneen ket noonu aussi, ñuy toppalante di toppalante bu mu nekk six boy. Waaw, nekk six xale, ñetti yu góor, ñeenti yu góor, ñaari yu jigéen. Sama ñaari soxna yi, kenn ku ne am trois. Kee taawam la ak taawam ko, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne daal seen taaw. Mu nekk affaire boo xam ne bu yéeme ci man, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom daal ma ciy sàkku ndimbal.
Maanaam ñoom bu ñuy doog a juddu dañuy gis, ñoom ñëpp dañuy gis.
Dañuy gis normal, dañuy gis normal, di dem ba toll ci tollu dugg école. Kenn ku ne daal bu mu koy dugg daal mu ngi doll ci ay 7 ans yooyu. 7 ans la koy ervi. Demee daal ba commencé jàng, keneen ki yoonu école la ko affaire yi dem. Dem ba dëkk commencé dugg école daal, da ngay jikki-jikki daal muy lambatu, finalement dootul gis.
Te ñoom du ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mais ñoom ñëpp la lépp daal.
Non, ñoom ñëpp bokkuñu ndey ak baay. Sama ñaar soxna yi, kenn ku ne ñett la ci am. Sama soxna su mag si moo am ñeenti góor, ñetti góor. Ku sama soxna su ndaw si moo am benn góor ak ñaari jigéen. Waaw, ñaari góor, ñetti góor. Ku sama soxna su mag si moo am ñetti góor. Sama soxna su ndaw si moo am benn góor taawam ak ñaari rakkam.
Mais est-ce que loolu aussi amul lu ci laxasu, bu fekkente ni chaque fois ci même âge bi la ñuy toll rek bëti muuru, est-ce que amul lu ci laxasu, ndax jéem nga dugg ci maaman yeeg yooyu?
Loolu nag moo ma tax a ñëw fii, ndax maaman yi dama ci def lu ne. Dama ci fu ne wax nañ ma, ma dem foofu, dem ci sëriñ bi diw kii nii ma daaw ba daaw daal li ma gën a yokk sax ma gën a ñëwaat fii tey. Dama toog ba yàgg benn mara doon wax ci rajo bi, mu woo ma téléphone. Mu woo ma téléphone, mu ne ma: "Yaay Tine?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kaay, dama la soxla, yaa yor juróom benn xale yu feebar yi?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Boo mënee ñëw sama kër ma ñëw ko." Mu tegtal ma, ma dem fa. Ba mu fa dem bëgg lu wóor moo tax ma ànd ak sama soxna si yor beneen doomam bu ndaw bi xam ne ni du gis. Mu ne ma: "Xale yi moo tax ma woo la, mais man pour ma jël leen engagé dama leen di xool ba pare." Ma ne ko: "Ah, loolu de moo ma tax a ñëw." Mu ne ma: "Léegi xool bi 5000 ngay fay." Ma ne ko: "Ah papa, loolu bari na, ñun de sóoraale ñu ko woon." Mu ne ma: "5000 de boo ko mënulee." Ah, sama soxna boobu 12 500 la yor. Ma ne ko: "12 500 la yor." Mu ne ma: "5000 la. Nga yor juróom benn xale, mënoo ci safay 5000 pour ñu xoolal la ndax mën nañ ko faj." Ah, ma ne sama soxna ma wax ko ko, mu ne ma loolu la te boobu laa. Ma ne ko nañ ñibbi. Bi ñu demee ba ñibbi, jamono jooju boobu sama soxna kii nañu, ma ne ko léegi da ngay ñëw Dakar, sama soxna su ndaw si. Ndax lu tax ma ne ko damay ñëw Dakar, benn affaire bu ndaw moo nekkoon ci diggante bi. Lalam moo amoon problème, muy yëngu, bopp lal bi di yëngu. Ma mu wax ma ko, ma ne ko man de mënagu ma ko defar, xaar ma wax ko menuisier bi. Ma waxee menuisier bi koy defar, mu ne ma lal bi da nga koy démonter nga indil ma ko. Bu indee lal bi moom mën laa defaral beneen bopp. Ma def ko noonu yëpp ko ci horaire mu ñëw. Bu mu ñëwee menuisier bi xool ko, mu ne ma da nga may jox 40 000 ma defal la ko. Bi ma ko joxee 40 000 pour mu indil ko lal bi, menuisier bi ci boppam papam feebar, mu dem Touba, muy dem Touba mu def soog ci yoon bi mu gaañu. Menuisier bi mu dee.
Dégg nga. Lalu jabar jaa doon yanxoon, mu woo benn menuisier pour menuisier bi defaral ko ko. Menuisier bi ni ko indil ma ko lal bi, mu indi ko, menuisier bi defaral lal bi. Papaam feebar, mu doon dem Touba, ci yoon wi accidenté faatu. Waaye ba mu ñëw si ñëw quelques jours après bi mu ñëwaatee di laajte lal bi, fekk benn boy bu nekkoon ci atelier bi, bu doon liggéey ci atelier ba waa ji dee, dafa jaay matériel waa ji yëpp, dem jël gaal ya tukki. Jabar ji ut natt ba am 200 000 jox ko ko, dénk ko ko. Benn sëriñ woo ko téléphone ni ko dégg naa la, dégg benn waay ci rajo bi muy wax rek, mu dem seeti ko, mais la ko waaj a def, déglu ko Abba.
Waaw, ci sama lal bi da ko doon defar. Ba mu gaañoo yéex naa ko yëg. Après ma toog ci atelier bi, ma laajte, ma ne waa ana diw? Ñu ne ma yow xanaa yëgoo ni diw dem na soog ci yoonu tubaab ba gaañu na. Ma ne waaw, loolu doy na waar de, te man yëguma ci dara. Beneen boy bi ne ma, ma ne ko waaw, man de dama am lal bu ma ko joxoon fii. Ba defaroon na ko, ba gisoon naa ko, vernis rek moo ci desoon. Man ma ah, lal boobu Pape jaay na ko ba dugg na ci barsa barsàkk yi. Ma ne ko Pape man, mu ne benn boy bi fi nekkoon bi sawaay gaañoo rek la jël lal bi yëpp ko ci saret dem jaay ko. Dugg na ci barsa barsàkk yi. Ka dee dee na, lal bi man maa ko mën a liggéey. Garaaw bi mu ñëwee ma wax ko sama soxna, mu ne ma ah, loolu day kenn mënu ci dara, ndogalu Yàlla suñu borom la.
Yow maanaam yow ci sa jëmm, ci sa askan, amul kenn koo xam ne loolu mës na ko arrivé?
Xam ne ci askan bi, famille bi, gisuma ci kenn koo xam ne man daal man la Yàlla def nattu bi ci sama kaw njaboot. Ndax man sama ñaari mag ñoo laa nekkal ci kër gi, ñoo ak seen njaboot foofu ak seen doom ci dara.
Sama yaay, waaw, sama yaay ñi ma bokkal ndey ak bay ñoo nekk ci kër gi yor seen njaboot, mais dara. Sama yaay ba bu muy dund ak sama pap musuma gis dara ci ñoom. Famille bi loo ne lu jonte naa ko, mais gisuma ci kenn ci famille bi koo xam ne mel na noonu.
Mais léegi yow bi nga maanaam bi nga demee ba sa aawo am doom mu toll foofu, loolu dal ko, mu amaat doom mu dal ko, sa ñaareel tamit noonu, est-ce que waroo woon def benn pause jëm xool li lan la?
Maanaam nooloo tax sama def pause, ndax demuloo noonu. Bi sama aawo bi defee loolu, taaw moo njëkk am problème boobu. Fekk takk naa ñaareel. Kii taawam it moom mu juddu. Sama ñaareel bi taawam juddu, bi taawam bi juddoo diir 7 ans noonu encore mu arrivé kee bale kee war na boobu, kee war na la lor. Ñetteel bi ña aaw bi boobu war naa dina lor. Doom jooju bu mu judduwaatee ñuy dox di dox di dox ba yàgg kee arrivé ko. Xam nga góor ak morom kee war na la lor, war naa lor moom ci diggante biit moom.
Lii kat dootul neen, nga taxaw jéem a dugg xool li lan la.
Wallaay loolu laa def, ndax bu kenn ku ne amee ñett, ay xale lañu, mais biñ kenn ku ne amee ñett laa leen naan léegi affaire jur bi moom nañ ko teg fale. Ñun jullit lañu, mais lii nekk suñu bopp nañ leen jéem a régler loolu ba pare ñu dox ci loolu ba xam.
Léegi ñoom fi mu ne nii gisatuñu dara dara dara.
Dara dara fu ñu toll lii ma la wax nii, lekk gi ñu lekk nii da ngay indi ba ci lekk ba ci seen kaw nga ëcc loxo bi tegal ko. Ndax sëriñ ba lu tax moo wax ko man après sama jabar mu ñëw fii, ma ne ko léegi comme demee na lal ba dem na, il faut nga dénkaane xale yi, ndax amatuma moyen bu ma lay defalee lal. Il faut nga ñëw fii nga tës tës loo foraatu nga mën a fabriquer sa bopp lu jantir ko lal. Ba daaw daal la fabriquer ba muy liggéey vers 35 000, ndekete mu ngi def natt. Xam nga jigéen ak jëkkëram rek mu dindi ba mu teggee natt bi 200 000 mu jox ma ko. Bu ma ko joxee ma ne ko ah lii nag mën a ma téyel ma ko, ndax ci lal bi laa ko bëgg avance. Ma ne ko ah baax na. Boobu nag sama xel dem ci sëriñ ba, ma dem ne comme sëriñ bi waxoon na ma 5000 pour ma xoolal la, mën naa dem jël mille dem ci moom, dem ci sëñ bi moom mu xoolal ma. Ma xoolal mu ne ma effectivement rab la, mais rab bi mën naa leen faj. Ma ne ko ah loolu di laa bëgg a dégg, ndax li ma ci sonn. Mu ne mën naa leen faj waaye dina teng dina tàng de. Ma amoon milliard man pour ñu wér moo ma gënal milliard. Mu ne ma léegi kenn ku ne 150 000 nga may fay. Ma ne ko sëñ bi loolu kuy faju lii nga wax nii yàlla xam ne bu bañu ma ko mi aw ma ko. Dama bëgg nga ma ne ko léegi lan nag, mu ne ma ko léegi dimbali ma nga defal ma 10 000, kenn ku ne 10 000. Mu ne ma kenn ku ne 60 000 laa la ko mën a defal, soo mënee xayru, soo mënul jogal ñu dem. Nga jóg dem. Ma xalaataat ma ne comme sama jabar tegg na natt 200 000 jox na ma, ma jox naa ko juróom juróom mu des 75 000, 175 000 ci man, xaar ma engagé ko, ndax boobu faj pour xale yi tamit rek moom mu yittal. Ah man sama kii jaxasoo. Boobu am na sama benn xarit boo xam ne dénkoon ma benn molo fas bu ndaw bu jigéen, da doon feebar rek, ma indi ko fii Dakar pour di ko jox sama vétérinaire bi. Ma toog ba yàgg ma xalaataat ma ne eh fas wi de est-ce que du ma kii jaay ko après maag borom après ñu waxtaan ci. Moo mat fas bi seeraas laa ko jaayee keroog. Keroog bu ma ko jaayee fas maa ngi koy jaay 180 000 francs, 180 000 francs. 350 000 laa ko dindi ci kaas jox ko. Mu dugg ci biir defar ñaari bidon, ñaari bidon 20 litres 20. Mu ne ma ñaari bidon yi boo àggee ki fi nekk yow na sëlmoo benn bidon bi bu mu digg nga bàyyi, nga jëlaat bidon bi mu sëlmoot beneen bi bu mu digg mu bàyyi. Bu soobee yàlla bu ñaari yëpp boo ko defee noonu xale yi dinañ gis. Jërul ñoom ñëpp di ko def, waaye kii xam ne mu ngi fii ci yow na sëlmoo ñaari bidon yi ba benn bu ne bu tollee digg boo bàyyee ñoom ñëpp dinañ gis. Ah ma def lu moo comme jox naa ko ma def loolu ba bee digg ma jël beneen beneen ba mu digg. Bu mu diggee ba yëpp tolloo ñu toog mu ne ma ma delluwaat ci moom, ma ne ko kii na mu ne ma léegi da ngay toog at. Ma toog un an gisuñu. Ma delluwaat ba ci moom ma ne ko ah man de li nga ma waxoon def naa ko waaye ba léegi daal gisuma tànn ci xale yi. Mu ne ma yow donc ci àddina bi loolu donc laa la mosal defal loolu nga ñëw tey ji di ma wax ne def naa nag gisuma, def naa sama xaalis ba pare gisuma dara. Mu ne ma ah man defal naa la de yow donc laa ko defal. Ma ne ko ah waa sëñ bi loolu doy na waar de. Am na ay nervi yu nekk ko ñaari ponkol yu nekk foofu. Mu daal di def baaraam bi nii, gaa yi génne ma ci biti, gaa yi génne ma ci biti. Loolu donc moo ma gën a yokk nakar ci faju bi, ndax bu fekkoon li ma moom la de du ma metti, ndax depuis bi ma commencé faju ba léegi yàlla xam ne nit dërëmu nit defu ci, mais donc li ci lii la amee la ko nakar, li ma ci nakar xaalis su soxna si ak jur boo xam ne moomu ko woon ñu dénkoon ma ko ma jaay ko bir ngir fajoo loolu. Kookoo xam ne sama xarit boobu yàlla xam ne mënuma ko xool dëkk ba tey, ndax laaj ma na ma fas bi wax naa ko nee naa ko jaay naa ko. Loolu nag mu metti ma lool, moo tax ma ñëwaat fi ci affaire xale yi. Man daal maa ngi ñaan yàlla jullitu yàlla yi doomu aadama yi képp Ku mën ci lii na ma ci dimbal ci Yàlla tax. Dimbal daal laa ci ñaan ci lii, ci wàllu sama diggante sama li ma sama soxna si jox ak si wàllu xale yi. Loolu daal laa ñaan Yàlla, ñaan jullit yi, doomu adama yi, képp ku dégg li may wax nii na ma dimbali te Yàlla tax. Du woo képp ku dëkk tund Tiwaawan, boo jógee Tiwaawan jëm Pambal, képp ku doog foofu xam na li may dund. Mais nag jullit la, damay ànd ak moom rek, xam ni Yàlla moo teg nattu bi, naa ànd ak moom. Mais nag mooy jullitu Yàlla yi lay sàkku ñaan, di sàkku ndimmal lu ci waay mën ci wàllu social, ci wàllu maa mën lépp, bañu ma ci dara.
Ok Aba, kii lu metti li daal moo ko dal. Soo ci amee benn sax, ndeysaan, day diis lool, day metti lool. Waxtu laa nga yor juróom benn, sa jabar yi kenn ku nekk am ca lu doy waar la. Ñëw na fi, ñëwaat fi.
Dafa metti de.
Waaw.
Lii moom balaa ngay xam ni moo metti rek, mu amoon sa mbokkum dal wala yow mii. Juróom benni doom. Fii ñett, fii ñett.
Waaw.
Ñëpp gumba.
Ñëpp.
Xam naa ni loolu du ñàkk mu nekk rab. Mais ku ko ci mën a dimbali jeeboo na nga ko ci dimbali bu baax a baax.
C'est ça.
Ci jiitu daal ndogalu Yàlla la.
Waaw, ndogalu Yàlla la moom.
Jaam nag bu bëggee noppalu, bu ko Yàlla gàccee ndogal, day ubbi néegu muñ rek dugg ca. Loolu rek fi mu ne lu ci waay mënti def, tant que Yàlla mi ki ko teg teggiwu ko, munoo wax ba mu dañ. Ndogalu Yàlla la.
Xam nga furno bu tëw boy moom, xam nga moom da ngay war rek.
Ndogalu Yàlla Waaw, d'accord, mais
waaye xam nga mënul toog rek ni daan ndogalu Yàlla.
Waaw, non, d'accord naa, mais na ci jiital loolu bu bëggee mu woyof. Ni ma ko déggee muy waxe sax mooy ku gëm Yàlla la.
Ku gëm Yàlla la, voilà.
Waaye léegi nag Yàlla mi ñu sàkk aussi daf ñoo booleeg ay pexe yu ñuy doxal.
C'est ça,
donc bu ñu déggee fuy faju, da nga ko wax rek sama xel dem INEFJA.
C'est ça.
Ñoo fa am ay jarbaat, ay doom. Saa su nekk ñoom it ñu ñuy déglu ci xalaas. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa INEFJA.
Te rax ci dolli, xam nga financièrement dafa sonn. Waa ji ñëw na fi bërgi démb, ñëw na ba Pire indil ma fa doom yi. Mais soo gisee doom yi da nga mën lii man ba ma juddoo ba tey.
Moom fan la dëkk?
Mi ngi dëkk ci boori Pambal nii, ginnaaw Tivaouane. Côté yooyu la dëkk, Tin la sant. Képp koo xam ne daal mën nga ko dimbali, soo wootee ci 150 17 17 dinañ la booleeg moom, loo ko mën a jàppale ci faj ak ci financièrement nga jàpp jaamu ci Yàlla.
Suñ 100 tenues yi ñu doon bëgg pour xale yi tabaski gi.
Effectivement.
Waaw, dañ koy baamtuwaat rek, gaa ñaa ngi réagir. Ndeysaan, am na benn dongo daara boo xam ne xale bu ndaw la, dëkk ba Saint-Louis.
Waaw, Mamadou Sow.
Mamadou Sow dajale ba am 500 am, 2500. Yónnee ko Oustaz Mor ne ko neel sama gars yi maa ko ci dugal.
Waaw, ndeysaan.
Mamadou Sow, sa 500 yegsi na, mel ne ci man 50 000.
Waaw.
Donc mi ngi noonu. Yacine Sidibé nee na dafa réeral ay lunettes, ay verres myobam yoo xam ne cadre bi dafa ñuul. Ci benn taxi bu mu jëloon keroog alxames. Doon ñibbisi Medina rue 6. Ci allée Cité Batrin fa la ko jële woon. Ñaar lañu woon ci taxi bi. Moom Yacine Sidibé ak kooku noonu mu àndaloon. Na ko taximan bi dimbalee ci lunettes yi.
D'accord, de toute façon mi ngi noonu. Tamit ñuy remercier les association tailleurs yi, ñu ngi leen di xaar ci yére yooyu nga xam ne ñu ngi koy waajal gone yi nga xam ne dañoo bokk ci famille boo xam ne dafa néew doole daal, seeni parents mu ñu leen a kiyal daal, pour que keneen ku ci mën a jàpp te am yére boo xam ne sa doom solu ko, du ma doon yére bu baax boo mën a julli, nga indil ñu ko.